Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. Waqiila daa ginnaaw nag bi gaal gi teeree wala bi mu bëggee teer itam, nga xam ne yonent Yàlla Nuux def na 6 weer ci kaw ndox mi, di dalee ko ci Rajab, Shahbaan, Shawwal, Shahbaan, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja ak Muharram. 6 weer yooyu mu teer si nag ci weeru Muharram, muy tam xarit ci 10 fan. Yàlla daal di wax nag mu ne waqiila waxeef yaa ardu yow suuf, yow suuf, ab leex wannal maa aka sa ndox sa de. Yàlla daal di wax ndox mi, parce que li waraloon mu nag wannal ndox mi, tuufaan bi muy am, ndox dafa génnee ci suuf, asamaan si taw, ñaari ndox yooyu composé tuufaan bu mag a mag a mag, ballu ay ndox mu bëri daal di ñëw yóbbu lu rek raafal loolu. Léegi nag pour ñu former ma waat àdduna gu bees nag moom faaw suuf si wan mu mën a waw pour ñu mën a sampaat dëkk, ndax pour ñu mën a sampaat dëkk te mooy Mawsal. Ginnaaw bi mu teeree ci daju juud yi ca Mawsal ci Xiraaq. Kon da ngay ciy déggee ne ndekete dëkk boobu noonu moom moo jiitu ci àddina bi ginnaaw gaal ak Nuux gi. Yàlla daal di wax mu ne suuf si na nangu na wan na itam ndox mi bim ballaloon ci suuf si, mu daal di ko ball, mu daal di ko wann. Kon ginnaaw ndox mi nga xam ne nag ci asamaan si la bàyyeekoo nag, nga xam ne moom munu ko wann, moom moo des nag mu nekk déeg yeeg géej geeg rivière yeeg yooyu noonu de, mu nekk géej gi ak rivière yi ak géej ak déeg yi de. Mu ne wa yaa samaaw, yow asamaan, uqlihi arrêteel ma waxiidata niis itam maa u ndox mi de. Mu ne itam na nga arrêté sa taw bi, na nga sebeti. Waqudiya dogaleef al amru mbir ma, Yàlla matal mbir ma nag ci xalak ñooñu de, yoonu nitu yonent Yàlla Nuux. Wastawat ta teer alal juudi ca jabalu duudi de. La kan mooy lan mooy jabalu juudi? Ndax bi Yàlla waxee ne gaal ak yonent Yàlla Nuux bi bu kii bu tuufaan bi jeexee dina am ci benn doj, ci benn montagne bu muy teer. Montagne yëpp nag daal di commencé na di tiitaru di wanewu. Jabalu Tuur ca la bokkoon ak Uxud ak Xubaysi ak Subéeri. Ñoom ñëpp ñi naan man maa yeyoo mbir mi, man ci war ci man ci mon sama bos sama kaw la war a teer. Montagne Tuuru Sinaa ne ci man lay teer, bee itam Uxud ne ma ne ci man lay teer, Xubaysi itam na ci man lay teer. Juudi nag konte moom doj bu ndaw la, montagne bu ndaw la. Mu ne nag man xam naa ne moom bu yeboo ma noppal sama bopp rek, suufeel boppam ne gaal ak Nuux gi du teer ci man. Ndekete yoo ci suufeel gi mu suufeel boppam, ndekete yoo ci moom lay teer de. Moo tax képp ku suufeel sa bopp rek Yàlla yëkkati la, waaye képp ku rëy ku ngand ngandulu rek Yàlla daaneel la ci suuf de. Moo tax doj yooyu noonu mujj si da jabalu juudi mi moo mujjee jël raw gàddu ga de. Wanaadaa daa ñu wanaadaa tan woo Nuux nu wanaadaa ta woote Nuux rabbahu boromam. Nuux daal di woo boromam nag fa qaala mu wax na rabbi yow borom sama, inna ibni naka doom sama muy Kanaan, min ahli ci sama ñooñ la bokk de. Yow Yàlla yaa waxoon ne ma nga ne gaal gi man ak samay ñoon ñoom ñëpp ñun ñooñ ci dugg te dañuy mucc, te kii sama doom la, ci sama ñooñ la bokk de. Te yaa ma waxoon na sama ñoon danañ mucc. Wa inna wa'daka alxaq, te li nga dëxal li nga ma préparé loon dëgg la de. Wa anta yow Ahkamul xaakimiina, yaay gën a atte yaa ko ni de, yaa leen gën a xam te yaa leen gën a maandu. Xaala daal di wax moom borom bi: yaa nuuxun, e yow Nuux, innahu nako Kanaan moomu laysa min ahlika, bokk sa ñoon ja. Wax ja jeex na. Mu ne ko kooku bokkul ci yow. Lu tax? Mu ne innahu na ko moom Kanaan moomu amalun jëf la xeyru saalihin, bu du bu baax de, nekkul jëf ju baax. Ndax Kanaan yéefar la woon, te itam yéefar du am mucc de. Loolu mooy lan? Yonent yi ñoom ay maxsuum lañ. Maxsuum mooy koo xam ne du def bàkkaar, du mooy Yàlla mukk. Te itam jàpp gi ñuy jàpp na sax say ay njuumte la sax, ay baax baax lañ dana xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabina, te loolu mooy liy dëgg. Te beneen ba ca topp nag, amalun xayru saalix, dafa wax ne mu ne kooku jëf ju bon la. Jëf ju bon nag du ne doo ci baay ji la de, du juma baay ji moom moo ko def. Ndax nit ki mën na, ndax li gën a tedd ca nit ki la muy lekk ci fàgguteefam, te doom fàgguteefu baayam la. Kon nag bu ñu waxee loolu maanaaw day dellu ci comme tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghna anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahabi. Yàqu le na moom Abu Lahab ak lépp lu mu amoon ci alal ak lu mu fàggu woon. Te pourtant mujjoon naa am ay doomu jullit, waaye mujjantal gi itam dañoo mujjee tubbi da ñenn ña xamoon. Kon daal doom daal day fekk su fekkee ne sa baay baax na, nga góorgóorlu ba baax, su boobaa itam amalun saalix nga. Su fekkee itam sa baay dafa baax te itam tegoo woon ca yoon ba, innahu amalun xayru saalix de. Kon nag ñi fi nekk di tiitaroo askan, man diw, man doomu diw, yow da xaraaqa booba, loolu yëpp amul benn njëriñ de. Doomu diw daal dëgg dëgg mooy ràkkal xar yi ak nag yi ñoo ko moom, te loolu mooy liy dëgg. Diw daal, doomu diw daal, da ngay diw, da ngay fexe diw la sa baay diw woon. Su fekkee sa baay ci njub la diw woon, nga fexee jub. Su fekkee sa baay ci xam-xam la jubu la diw woon, nga fexee caa noonu. Su fekkee itam sa baay ci mbaax ak nite ak lépp lu kawe ci loolu la nekkoon, nga fexe caa diw de. Waaye doy askan rek, laa taftaxiru bil maali wan nasabi, nen na nañ buñ puukarewoo ci alal ak askan, waaye nañ puukarewoo ci xam-xam ak teggin de. Faftaxiru bil ilmi wal adabi, nañ puukarewoo ci xam-xam rek ak teggin de. Fala tasalanna, waaye bu laaj jow Nuux, maa laysa laka bi ilm, ci loo xam ne yow xamoo ci dara de. Ndax yow yaa ngi yaakaar ne sa doom la, te sa doom du sa doom, muy ab kéefër la. Inni naka man aizu ko dana ma waar la an takuna, ba nga mucc, ba nga nekkal minal jaahiliina, di bokk ci way réer ña de. Bul wax mukk loo xamul balaa ngaa juum di def erreur de. Xaala daal di wax rabbi, yow borom sama, moom Nuux mag naan inni naka man auzu, dana ma muslu bi ka ci yow, an asala ma ba ma an asalaka, ba ma laajal la, maa laysa lii bi ilmin, ci loo xam ne xaw ma ci dara de. Su fekkee def naa loolu, jéggal ma ko rek, maa ngi muslu ci loolu de. Wa illaa, bu fekkee loolu am na itam, taxfir lii, jéggal ma rek de ci ñu ma njuum doon, wa tarxam nii, te nga yërëm ma. Boo ma wa illaa taxfir, su fekkee ne jéggaloo ma te yërëm moo ma, akunu, kon dana ma nekk minal xaasiriin, di bokk ci way perte ña de. Wax ja daanu na, maanaam su fekkee ne baaloo ma rek, dinaa bokk ci way perte ña de. Xaala daal xiila waxeef Yàlla daal di waxeef Nuux, mu ne ko: yaa Nuuxun, yow Nuux, ihbit, wàccal sa gaal gi, maanaam teeral, bi salaamin, ànd ak mucc wala nuyoo boog, binnaa bu bàyyeekoo ci ñun, wa barakaatin, ak yiw gu bëri, alayka, ci yow, wa ala umamin, ak sa xeet mi man maxaka, ña nga xam ne ànd nañu yow te gëm la, moo say doom ak jullit ñi, njabootu jullit ñi ñi la gëm, wa umamun, ak xeet gi yëpp, maanaam ña nekkoon ca biir gaal gi yëpp. Sanu matti'uhum, xal si leen, dafa leen yóbbal fi dunya, ci àddina bi, dana leen jëf yóbbalu àddina, duñ fi xiif, duñ fi mar, duñ fi rafle. Waaye nag ku ci moytandiku nag ba topp loolu la Yàlla digal ba nga moy ko, kon nag su ma yemu suum, dana mu mos laal leen min naa ci ñoom azabun, mbugal, alim, ba ci borom ak mitital de. Yàlla daal di wax noonu ne ku góorgóorlu nag ba topp ni ko Yàlla santaane, doo am problème. Waaye ku def leneen nag moom, ëllëg mbugalam Yàlla mu ngi lay xaar de. Yàllaa ngi bégal yonent Yàlla Nuux ne ko dana wàccee ci moom xéewal ak barke ak ci njabootam gi ak mboolem ñu ko gëm, te dina leen jox yóbbalu àddina. Waaye keroog yomal xiyaam mbugal métt mu ngi leen di xaar de, mooy ñenn ci njabootam gi rek. Nuux De bi ñettali na ñu ne Nuux bi mu bëggee xam ndax ndox mi dal na te itam suuf si wann na ndox mi, dafa yebal baaxaañ pour mu dem mu xool ndax nu ndox mi def, ndax niis na ndax waw na. Baaxaañ daal di dem. Bi mu ñëwee gis ne yëf yi waw na, waaye mu fàtte nag la ko yonentu Nuux, yonentu Yàlla Nuux yónni woon. Ba diir ba yàggee nag, Nuux daal di yebal pitax. Pitax nag bi mu demee ci la gis mu ne ko ndox mi nii sa gut, ndax gis nañ ne daal benn garab moom moo sax. Bi mu ñëwee nag, yonent Yàlla Nuux daal di ñaanal picc mi ne ko: yow Yàlla nga des di nekk kuñ wóolu. Moo tax pitax wala picc pitax boog moom moo nekk kuñ gën a wóolu. Moom du nekk fuñ koy dàqee, du tiit, du ragal, du def dara, du am benn jafe-jafe. Ay itam ñi duñ ko kiire. Baaxaañ nag moom xuraab daanaka turam bi moo ko uyu si, mooy dafay tumuraanke rek, kenn du bëgg ko, kenn du ko jege te kenn du bëgg kenn jege ko itam de. Noonu lay nekkee rek, tumuraanke rek de. Mu ne loolu moo tax nag pitax nekk mujj nag nekk di am kóolu te du ragal dara. Waaye baaxaañ nag moom ñàkk ak ñaan ak Nuux gi looloo ko topp noonu ba léegi de. Ba nga xamee ne nag yonent Yàlla Nuux wàcc na nag, gaal ga teer na ca bésab Tamxarit, mu wóor boobu la bés. Yonentu mu ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Medina Munawar, fekk yahudi ñu ngi woor bésu Tamxarit. Mu laaj di laaj ñu noonu yahudi ne leen: lu tax ngeen koy woor? Ñu ne ko bés bi ci la yonent Yàlla Muusa muccee woon ci Firawna. Yonent ne man, mu ne leen: man maa leen gën a xëy ci Muusa. Kon nag ñun de mu digal mu woor ko pare digal julli na danañ ko woor de. Waaye ba weeru koor ba Yàlla farataale woon ñun ci weeru koor nag, moom dafa wax ne kum neex na ko woor, kum neex na bàyyi de, nekkatul par force. Ndax Yàlla teralee na fukki ci yonentu, fukki ci yonentu yoo xam ne seen teraanga Yàlla mu ngi leen ko defal ci bésab Tamxarit. Loolu mooy lan? Ñu ci bëri ci jouru Tamxarit ci lañ amee seen garaat. Yonentu Yàlla Nuux ci jouru Tamxarit ci la gaal gi teeree wàcc ci montagne Juudi ca Mawsal ca Irak ci bésu Tamxarit. Yonent Yàlla Ibrahima, ginnaaw bi ko Namrud dugalee ci safara si mu di ko mbugal, yaa ngi dégg, mu ngi génn ci safara si itam ci bésab Tamxarit. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla mu ngi labal Firawna ci géej gi, muccal Muusa ak ña ko gëmoon ci bésab Tamxarit. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, Yàlla mu ngi ko génnee ci kaso gi ko buur bi tëjoon, ba pare itam buur bi wëlbatu ko fal ko mu di buur, taf ko ci boppam. Loolu mu ngi ko am ci bésab Tamxarit. Yonent Yàlla Daawuda, Yàlla ngi nangu ñaanam, yaa ngi dégg, ci bésab Tamxarit. Yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla mu ngi ko def mu di buur, yaa ngi dégg, ci bésab Tamxarit. Yonent Yàlla Isa, Yàlla itam mu ngi ko yëkkati jëmee ko ca kaw asamaan ci bésab Tamxarit. Yonent Yàlla Ayuba, Yàlla yi moom mu ngi dindi nattoom yi, feebaram yooyu bu yàgg booba, mu ngi ko dindi itam may ko wér ci bésab Tamxarit. Yonent Yàlla Yaquba moom it ma nga dajeeg Yuusufa doomam ca Égypte ca bésab Tamxarit, bañ delloo ko bëtam yi mu gis. Yooyu fukk yonent yooyu noonu, ku ci nekk rek am nga teraanga ci bésab Tamxarit de. Kon loolu moo tax woor ko baax de. Bés boobu nag yonent Yàlla Noox biñ wooree nag, fekk boobu noonu seen yóbbal liñ defoon ci biir gaal gi ci lekk yëpp jeex na, mu daal dajale mbooloo mi ñëpp ne leen ku ci dencoon ak lekk, nit ñee tax ñuy wax, waxuñ mala yi, mala yi ñun duñ denc ay lekk. Mu daal di wax 80 personnes ñu ko gëmoon ci góor ak ci jigéen, muy 40 góor 40 jigéen, ku ci nekk rek daal di génnee lim denc. Ñi dajale loolu nag daal di ko dajale ba mu bëri ci pepp ak ci ceeb ak ci lépp, ñi daal di ko baxal togg ko, ñu daal di ko dogee. Loolu moo waral reeru Tamxarit de. Kon nag ñu koy nekk fii di ko gaafal, xamul lu ñuy wax de. Ginnaaw à part loolu nag, yeneen yi topp comme ni chia yi di def ak ay yeneen yi ñuy def, loolu moom daanaka moom bidaa la, loolu moom du islam, du dara de. Loolu moo waral feetu Tamxarit. Yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam, woor bésëb Tamxarit mu ne dafay kaafara bakkaaraat mi yépp li ko jiitu woon. Woor itam bésab Arafat naka noonu de, dafay kaafara bakkaar yaat at mi ko jiitu woon ak bi ngay duna bi ci topp de. Tilka yooyu la min anbaa'il xayb, bokk na ci xibaar yi fàddu.
Nuuxeeha danañ la ko nettali muy mu di wax yu jëm ileeka jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa kunta nekk woon taalamuhaa di xam loolu anta yow de, wala qawmaka du càggeen nit sa, min qabli haza ci njëkk lii ma leen koy expliquer de. Lii ma la wax nii, yow mi juddee ci àll Màkk bi, ci dëkk bi, xam nga ne lii xamoo ko woon de. Nettalil ko histoire Nuux, bàyyiwu ci dara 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 ba mu jeex népp, nam déparé ba nam jeexee. Xam nga ne ki def loolu bu waxee ne moo yónnu yonantu bi, kon yonantu wax na dëgg de sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonantu xamu ci woon dara, ay di tamitam xamu ci woon dara de. Kon nag fas bir muñal, inna aqibata naka mujj gaa ji rafet bu baax, lil muttaqina ñeel na way ragal ñeel la. Waskur jàngatan wa ilaa aadin, dem banañ xisa boobu ña ngay dem nag jëm ci aat, nitu aat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.